Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Xam nga, di leen jox seen wàccuwaay yéen tamit. Xam nga, di nuyu ñëpp, képp kuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu, di la baal àq ci weeru koor bi quoi. Waaw, li ñu def nii, xam nga, suñu wareef la rek, parce que tey suñu rak, xam nga, moo am ndog-ndog bu mel nii. Donc te dañ ne làmb bu jeexee rek jeex na quoi, comprendre nga. Bu dee làmb la nag, affaire de gox la, mais bu jeexee ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Donc suñu rakk Pokola bu ko ñu dalee, yoon la ñun en tant que Parcellois ñu ñëw soutenir ko, ñaanal ko ba Yàlla defal ko jàmm quoi. Loolu rek moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw pour teewe loolu daal.
Voilà, ñu gis ni nag depuis ba ki nga xamante ne rek moo di ministre bi jëlee yenn ndogal yi ci làmb ji, yenn ndog-ndog yi dafa commencé bëri lool, surtout fréquemment ci xale yi nga xamante ne ñoo war a jël relève bi ëllëg.
Non, loolu dara, am na yoo xam ne njàngat la rek. Incha Allah bu ñu Yàlla suturaalee ba Pokola génn, Ñang Baalo aussi ñu ko ñaanal suba, xam nga, Yàlla suturaal ko mu génn. Ñoom ñaar ñëpp, xam nga, ak lu kii yow sénégalais ak lu làmb dinañ leen taaj, waxtaan ak ñoom, xam nga, conseil leen. Donc ñu li ñuy def nii yëpp ak conseil yi dem nii yëpp nekkatul pour Pokola ak Ñang Baalo, parce que ñoom ñu ngi ci biir ba pare. Donc lii nii pour ñi nga xam ñoo des ci biti la, ñu gën a xam fu ñu teg seen tànk, xam lu ñu gën a am, xam gën a xam seen gëdd ñoom ci dëkk bi. Tey boo gisee Pokola ak Ñang Baalo lii nii, ñoom ay ndaw lañ, mais bi mu leen dalee ak lu làmb yëpp a yëngu, Sénégal yëpp a yëngu. Donc ñoo kon ñoom ñu war a xam ne ay kilifa lañ, te xam naa ne buñ ci génnee si jàmm, incha Allah dinañ gën a xam fu ñu teg seen tànk. Lii daal ndog-ndog la, xam nga, ñu ngi si maso waa Pikine yëpp nag. Xam nga, suñu mag, suñu sœur Kumba Balde tamit ñu ngi koy masa bu baax a baax a baax. Grand Pape Sarr aussi ñu ngi koy masa bu baax a baax a baax, ak waa Pikine yëpp yëpp, ñoom Pikine Dakar ak waa Pikine yëpp, Ama Balde, xam nga, Jacob, ñoom ñëpp maa ngi leen koy masawu quoi.
Nga jógee Parcelle, gis nga sortie bi nga xamante ni Modou Lo moom la def démb pour conseil waat leen, nan nga ko gisee?
Waaw, noonu la, en tant que roi des arènes, loolu mooy rôle am quoi. Xam nga, mu uuf ñëpp, njaboote leen, kon ku si am nakar mu bokk ak yow, ku si am bànneex aussi mu bokk ak yow, noonu la quoi. Loolu moom vraiment lu rafet la, lu ñu rafetlu la quoi, macha Allah.
Ibou Laye, en tant que nit koo xamante ne yaa ngi nekk ci làmb, même bu dul Pokola Baldé ak ki nga xamante ne mooy Niang Ballo, lan ngay wax xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb? Déjà làmb fi mu nekk nii taxaw na, lan ngay wax xale yi?
Waaw, mooy li ma wax léegi rek, li jàngat la si ñoom, loo xam jàngat la boo xamante ni ñoom mën nañ si jël exemple bu baax a baax a baax, que yii lee comme li dal Pokola ak Niang Ballo nii, Yàlla dogal mu nekk même acte. Donc mën na leen bañ a dal quoi. Vraiment nañuy joxaat gëdd suñu homme de tenue yi, xam nga, xam ne ñu ne ñoom ñoo ay frère la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñoom tamit dañuy nekk ci tali bi si suñu kaaraange ak suñu, xam nga, di ñu yiir. Kon waxtaan la rek quoi. Homme de tenue yi aussi ñoom tamit ay jeunes lañ, yooyu ay jeunes lañ, nañuy dialogue rek. Policier ak civil moom ay dialogue la rek, waxtaan waxtaan la rek quoi, jarul xët-xët, jarul dara. Mais daal ñi ngi ñaan daal nii lii daal Yàlla na fi, Yàlla bu mu fi amati daal. Booy nag, xam nga, booy nekk si biti, comme ni ma ko waxee rek, li jàngat la si ñoom, nañ ci jël exemple lu baax a baax a baax, gën a wàcc température yi aussi. Merci.
Lan ngay wax waa làmb? Fi mu ne nii gars yi waxaguñu dara, ñu ngi ci waxtaan bi. Fi mu ne nii suba incha Allah war nañu recevoir nga xamante ne mooy le président du CNG. Lan ngay wax waa làmb, surtout ci ñu wax léegi?
Waaw, waa làmb waxuma leen dara lu dul comme que nee na ñun dañoo tooñ ko, ñun ñu ngi jéggalu rek. Nañ ñu baal rek, xam nga, ubbil ñu làmb ji, parce que boo xoolee aussi promoteur dañoo investir, def seen xaalis bu weex taal. Donc bu demee ñi day metti quoi. Ku si mel ne le frère Makan Meng, affaire bi si kaw la njëkk dal, war a tombé waat si moom encore. Donc vraiment ñi ngi naan état rek ñu jéggal ñu rek, bàyyi làmb ji ubbi, mbër yi bañ a chômer quoi, mbër yi bëri génn seen contrat yi nekk ci leneen quoi. Jërëjëf, merci, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax kay donc.
Lan nga si Pokola exactement?
Pokola sama gaañ la rek, sama xarit la, waaw.
Tey ñëw fekk la fi tribunal, nga xam ne tey mooy dernier jour bi nga xamante ne moom lañ ko waroon àtte, te ñu àtte ko, tëj ko 6 mois, mu war a tëdd un mois. Nan nga gisee loolu?
Waaw, non, sant Yàlla rek. Xam nga comme moom ndaw la te natt moo dal ci kawam, xam nga, kon dañuy santaat Yàlla bu baax rek. Xam nga, li ko dal jommut kenn, jommu ma, jommut sama morom noonu. En tout cas daal àdduna moom mooy comme li ma la wax saa su ne, bis boo amee tur da ngay moytandiku yenn yi rek, xam nga, gën a xam fi ngay teg sa tànk si côté yëpp. Comme un mois la, dañ siy sant Yàlla rek, di ko ñaanal rek suñu boroom gën koo taxaw fi mu nekk ba bu génnee rek mu bañ a delluwaat si loolu. Wax dëgg Yàlla, loolu daal lañ koy ñaanal quoi.
Mu gis ne bu mu amee problème bi, ñu jàpp ko, tëj ko, rumeur yu si bëri xew na ci, wax yu si bëri xew na ci, nit ñi ku nekk am na noo jàngatee yëf yi. Nan nga gisee loolu noonu?
Waaw, non, xam nga sénégalais moo nekk nit boo xam ne bu déggee benn affaire day gaaw wax, te li muy wax alors que ku ko woowoon laaj ko xamu si dara. Wala tey buñ la woowoon ne la nit ki fan lañ ko téye, doo mën a wax fii la. Xam nga, te loolu askor kenn du ko yàq. Te nit bala ngay wax benn affaire rek na nekk lu la wóor wala nga xam ko. Alors que ñoom liñ ko doon wax affaire drogue, affaire drogue, te loolu dara amu ci.
Affaire
drogue te dara amu ci. Xam nga loolu rek tey am na ñoo xam ne tey image boobu du deñ, te am na ñoo xam ne tey mën nañ di ko sax xoole te duñ xam sax fin bi lan la. Waaye nag suñ boroom suturaal nañu. Loolu ñu ko doon wax ne moom la wala du moom, loolu lépp nekku si dara. Waaw, en tout cas daal coow la bu mu amaloon ak homme de tenue, loolu lañ ko téyee fii, waaye sant Yàlla. Waaw, nit moom tey bu la suñ boroom jagleelee benn affaire da nga koy sant. Waaw, di ñaan daal suñ boroom yamale ko fi mu jeex. Waaw, li des si làmbam mu noonu avenir boo xam ne bu baax la, loolu lañ koy ñaanal.
Gis nañ ak kii di promoteur bi di Baye Ndiaye génnoon na def sortie wax ne moom surtout moom ak ki nga xamante ni moom mooy boy bi dëkk Medina wax toog nañ waxtaan leen waxtaan ak ñoom nga Pokola yaayam ginnaaw Yàlla yaayam moom la yaakaar, yaayam ci boppam génn na waxaat loolu noonu. Taxawaay Pokola si arène nationale bi lan la war a doon en tant que xale?
Waaw, non, moom dafa war a gëm ne moom dafa war a nekk mbër boo xam ne tey day dem ba tey ji Pikine nekk roi des arènes. Moom loolu la war a gëm def ko si boppam. Te yooyu il faut pour nga gëm ko mooy da ngay bàyyi yenn yu bari, yenn dugg-dugg yi, yenn fréquentation yi. Yaayam jàmbaar la, mooy comme ça su ne li may wax, moom bu xoolee si yaayam rek warul sax génn di dem fenn. Ndax koo xam ne tey boo ñëwee heure boo fi ñëw si néeg bi nga koy fekk mu toog, kooku war na la xamal ne kon moom gàttal na tànkam. Kon loolu jàngat la si moom si bépp côté. Waaw, en tout cas promoteur bi tamit waaw moom li mu wax dëgg la, ndax day déggante comme ak yaayam, xam na yaayam fi mu toll si moom, xam na yaayam li mu koy xeexal. Te képp ku koy xeexal, waxuma la yaayam, muy ay magam, muy Mamor, muy ñoom Abdou Diouf, ñii ñëpp. Tey avenir am mooy tey moom mu jëriñu si làmb, ndax du ñun ñii du kenn koo xam ne mi ngi lay jox un franc, dañ koy jàpp rek te Yàlla tax. Kon moom moo war a gën a xam boppam bu génnee, gën a xam ñi muy àndal. Ndax boo bëggee nekk champion, am na nit ñoo xam ne boo leen di fréquenté pour nga nekk champion du yomb. Kon dañ koy ñaanal rek jàmm ak tawfeex. Waaw, loolu daal lañ koy.
Ñu bari jàpp ne erreur la def, comme que gis nañ jotee na ak ki nga xamante ne moom mooy homme de tenue bi, gis ngeen lu si xew yëpp, ñu jàpp ne affaire xale moo ko jàpp, affaire jeunesse moo ko jàpp, xam nga banlieue bi topp la xale.
Du jotee sax jotee yooyu, ndax moom ak Thiat Daouda Fall woon, xam nga homme de tenue boo mënoo ko fekk circulation ngeen bëgg tey circulation bi, loolu du ko nangu. Foofu nag lan weccante ay kàddu yooyu kese la. Mais tamit nit bu solee tenue ak ku mu mën di doon, même boo solu tenue, ku la féete mag da nga ko war a jox respect, jox ko cër. Loolu mooy li dëgg, du noonu. Njuumte la, xam nañ dafa juum, dañu ñaan Yàlla rek mu bañ a delluwaat si loolu.
Bi ñuy àtte yaa ngi woon ci salle bi?
Non, dama ñëw, moom dañ koo teel a àtt nag. Waaw, dama ñëw rek ñu ne un mois lan ko kii, ma ne sant Yàlla, Yàlla baax na quoi.
Lan ngay wax ay waajuram ak ay frère am ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk, ñoom la fi bàyyi, ñeneen ñi nga xamante ne tamit mun na joxe exemple si ñoom pour ñu bàyyi xel quoi?
Waaw, mooy bépp mbër bu nekk rek boo xam ne am nga tur rek, xam nga tey lii daf la war a jàngal si lu bari, mooy nga gën a xam sa bopp, gën a xam fi ngay teg sa tànk, du noonu. Bu ko defee rek yow li nga bëgg si làmb di nga ko am, ndax li jàngal la, muy moo xam muy côté Pikine, moo xam muy côté bu mu mën di doon rek, lii jàngal la si ñoom. Kon en tout cas daal lañ koy ñaanal rek suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawfeex rek, wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maagal wér wax na, jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.